عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
بما بي فجانا باخ مميت والبخاء جانا فجاني بما بي فجانا باخ مميت والبخاء جانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, donc ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko. Ku gis jotaay bi ak ni ñu ko doore, xam ne am na bis bu nuy waajal. Di ñaanal bu baax Cheikh Abdou Lahad Dieng, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba yéene ji maam liggéeyal ko sunu Borom ci toolu bi Yàlla bi, sunu Borom defal ko nu kawe njortam te ànd koog ay rakkam ak njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp. Mu mel ni fàttalente mënta ñàkk, ndax wa sakkir fay na shikra tanfaul muminin, muy bis bi nga xam ne moom lañu baaxoo amal, di bisub siyaar boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy donga yi jaaroon ci Cheikh Abdou Lahad ñoo ko jàpp di ko defal sak bu ñu màggalee ba noppi, ngir feddali kóllëre suñu diggante ak moom. Li Alxuraan naan: wa awfu bil aadi innal ahda kaana mas'uula. Ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ñëwaat ngir yeesalaat seen kóllëre seen diggante ak sëriñ bi. Mu mel ni ñi ngi woo mbooleem donga boo xam ne mos ngaa jaar ci Cheikh Abdou Lahad ba mu sosee daara ba tey. Bu ne woo nañu ñëpp, woo nañu, bàyyiwunu kenn. Waaye di sant bu baax sunu jëwriñ sëñ Bàcci, moo waroon a teew waaye teewut. Waaye daal ku dégg suñu kàddu xam ne mooy ndaw li ñëw ci yow yégal la bis bi. Mbooleem koo xam ne jaar nga ci daara ji, wala sa doom jaar fi, wala sa rakk jaar fi, wala sa mag jaar fi, jàppal ni yow ak ki fi jaar yéen a bokk pas-pas ci bis bi. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare ñëpp ñu fi toog. Boo la gisee suñu jotaay bi nga xam ni leen baaxoo daan ko wootee, mu ngi jub si, ñuy ko yëgal bokk julli yëpp, muy bisub siyaare waa daara Sëriñ Abdou Lahad Dieng. Mi ngi waaw Touba Tëli bees, nga xam ne buñ màggal ba si 5 fan lay am. Ku ñu gis ñuy wax sax dina xam ne mënuñu wax, waaye dafa fekk na loo xam ne mënoo koo gàntu rek. Ñu ngi sàkku teewaayu ñëpp nag. Bu dee jàng fanaan yi fi nekkoon, ñu ngi sàkku ñu teel a ñëw 8 heures. Waaw, loolu daal dina baax lool. Kon ñu ngi siyaare ñu fi toog ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaare kilifa baax yëpp, di siyaare Cheikh Abdou Lahad Dieng moom mi waral jataay bi. Bis bi nag daanañu ko def, mu daan am màggal ba sa 3 fan ya, waaye dafa am ak coppitiku, mooy màggal ba sa 5 fan ci lañ koy def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Waaw, mel ne bu ngeen gisee jotaay bi ngeen xam ne am na bis bu rëy bu ñu waajal, muy bisu ziyaar waa daara Serigne Abdou Lahad Dieng. Ñu ko daa def màggal ba ci ginnaaw suba ga. Mel ne ren nag ñu baree bari dañoo wax ne dafa jege ak màggal gi, moo tax ñu changé ko def ko màggal ba ci 5 fan ya. Waaye nag ñu ngi ñaan dongo yi ñëpp ngir jëm Yàlla ak yonente bi ak Alxuraan, ku ko Yàlla mën loo nga teewe ko, ndax ku ci tiiw te yaa ngi teew leneen loo xam ne lii moo ko gën.
Di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji daa jàng di fanaan. Ku ko Yàlla mën loo 8 heures bu ñëwee nga ñëw, nga boo xëyee nga ñëw jàpp ci liggéey beeg ak yi fi am, ndax yàgg nañ koo woote, waaye nag ren ji mel ne dañ ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu, ndax jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Macha Allah. Kon mel ne jëwriñ Sëñ Bàcc Jóob waroon na fee teew, waaye xam naa ni ay ngant moo tax teewut, waaye gaa yi baax yaa ngi, Sëñ Abu, Sëñ Abdu Ndam, Sëñ Bas, Baye Moodu, Ablaye, sëñ ñoom ñëpp rek macha Allah teew nan. Di soññu baax mbokk jigéen ñi, ñi nga xam ñoo fi jaaroon bu yàgg, ku ci mel ne soxna Ndey Jóob mi ngi nii jegeñu, ba ci soxna Musleek Bambi màggal ja maam Jaara Sall, ñoom ñëpp rek ak mboolem jigéen ñi. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax a baax, màggal ba ci juróomi fan yàlla. Ñu ngi ñaan ku fa teew yàlla na Yàlla fa say aajo, barkeb alxuraanu karim. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax Cheikh Abdou Lahad Dieng, di ko ñaanal mook ay rakkam, yàggal leen te wéral leen ci barke alxuraan. Mu mel ni bu nu gisee jataay bii, ñuy xam ne dafa am bés bu ñuy waaj. Bés bi mooy ndaje mi nga xam ne dañu koy def ñun ñu jaar daara Sëñ Abdou Lahad Dieng ren, muy tombeeg la 23 safar, muy màggal ba ci juróomi fan ya. Ñu daan ko def màggal ba ci ñetti fan yi, waaye muy jege màggal gi bay indi ay xat-xat ci dem beeg dikk bi, ñu tax ñu yokk ko ba ci juróomi fan ya. Ren nag dafa bokkul ak bis yi nga xam ne moom lañ daan def, ndax ren dañ cee sàkku muy bis bu yaatu, bëgg ci teewaayu ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji ñëpp, ku ko man rek nga teew te Yàlla tax. Ku ci mel ni sunu xarit yi nga xam ne sañ nañ leen a woote, sañ a jaar ci seen tur nag, danañ jaar ci seen tur. Ku ci mel ni sëñ Ali Ndiaye, amoon na ci Pastef, daana ñëw, waaye ñu ngi koy soññi mu yokk ci Pastefam. Ku mel ni Youssou Basel, ñoo ngi koy ci soññi te bëgg mu ñëw ak ay rakkam yi nga xam ne jaaroon na ci daara ji. Galas Ndiaye, rakki Ali Ndiaye ak Abdou Karim, ñoom ñi jaaroon ci daara ji ñëpp ñu ngi ciy sàkku seen teewaay. Ku ci mel ni ki Bàcci Ndiaye, moom it ñu ngi ciy sàkku teewaayam ak côté ba mu dëkkal yëpp, ñi daan jóge foofu yëpp, bàyyiwuñ kenn, waa soowu daara ji ñoo ngi ciy sàkku seen teewaay. Ku ci mel ni ki Papa Lay ba waa Tëgg Caam, ñi nga xamante ni ñoo daan jóge foofu, Papa Lay ak Thierno Lay ba ci Baye Galas Ndiaye, ñoom bàyyiwuñ kenn, ñi ngi sàkku teewaayu ñëpp. Ren nag bu ñu soñoon bis bi ñëpp danañ ci teew, ñëpp dinañ ci teew, ngir li tax ñu bëgg cee teew mooy dañ leen di xamal ne bépp bis bu ñuy dem, muy cant, muy ngont, muy lu mu mën di doon rek, ña nga cay def sunu alal di jàppaas di ca dem ak dikk, te bis bii moo ko gën a farata, ndax kii ñu koy defal mosuñoo laaj fukk, mosuñoo laaj juróom, te mosuñu koo santit. Ñoo xool ba mu neex ñu, ñu doy ñu, ñu ne dañuy def am ak dañuy def ndajem daara ji, jàpp ko di ko defal. Waaye moom ci jëm bopp ko xam-xam ne doxut ci xumbaay, doxut ci caaxaan, doxut ci dara. Lenn nag ñun ñoo ko sosoo, muy ne dañ koy defal ndajem daara ji, di yëkkati suñu adliya di ko def ci daara ji, di feddle suñ mbégte ngir lim ñu jàngal. Loolu war nañ koo doxee ba mat sëkk, te bu lu baax kenn waru ci soññi kenn. Ñi ma tudd ñëpp nag daana ñëw di ci am pastéef, waaye dañuy sàkku ñu yokk seen pastéef. Seexu naa sëy fàttewuñ ko, fàttewuñ kenn képp. Bu ñu soñoon daal ñëpp ñëw ci teew. Ku mën a indi sa alal baax na, ko mënut it te nga mën a ñëw teew ngir jëmmi Yàlla nga def ko. Ñoo ngi sàkku teewaay ñëpp, ba ci soxna yi bàyyiwuñ kenn. Ku ci mel ni Bambi Guèye ak ñamu dëkkal, ku ci mel ni Musli Caam ak waa Tëgg Caam ñamu dëkkal, bàyyiwuñ kenn daal. Bu ñu duggee ci lim danañu juum wala ñu am ñuñ bàyyi, waaye ñëpp ñëpp Xadi Jaxateeg bàyyiwuñ kenn. Ku jaaroon ci daara ji daal ñoo ngi sàkku nga teew. Sëñ Bàcci Diop ñoo ngi koy jéggalu bu baax te di ko ñaanal, waroon naa teew ci jotaay bi. Sëñ Fallou Dieng moom it, waaye dañoo génn nekk ci ay lijjanti ak jamonoy màggal géeg ni mu jub see. Léegi nag ñoo ngi sàkku ñoom ñëpp seen teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.